Ba tey mbokk yi, ci soble, mag mi nga xam ne nii dafa yore feebar bi ñuy wax prostate, boo jëlee soble nga jël ci lu bëgg a mat ñetti doom, nga boole ko ak li ñuy wax xabatu sawda, nga daal di ko baxal bam ñor, nga boole ko ak lem, nga di ko naan. Wax naa ne ki nga xam ne moo ko yore, insha Allah dina ci yëg ci moom loo xam ne nii xam ne ni lii am na njariñ lool. Ki ko yor itam su ko di jël, insha Allahu dina ko jariñ. Ba tey yow mi nga xam ne nii yow yaa toog booy saw muy të wala nga bëgg a saw mu tëla, mbokk, boo jëlee soble nga dëbb ko ba mu bëri nag, nga ne ci benn barab bu xaw a làqu, nga jël soble bi rek nga tay ko ci sa kanam ba mu daj, nga tëdd jaaxaan, toogal 5 minutes. Gis nga boo paree nga dindi ko, di nga yëg ne sa naq oyof na, ni nga doon bëgg a tuuree ndox mu tëla da nga ko yëg. Nem boo yoree prostate muy tàmbali ci yow, da nga saw sax te doo yëg ne saw nga, ndax moo lay jàpp ba da nga yëg ne saw nga te doo ko yëg. Mbokk yi, loolu ku ko bëgg a xam na nga ko essayé, insha Allahu di nga xam ne loolu njariñ bu rëy ci. Jërëjëf.